La seen number one di Bawal. Waaw.
Ñaan suñu Borom tabaraka wa taala boole ñu jéggal te doole noo dimbale bi barakaati Cheikhina Ahmadul Xadim nafaana def bi kulliyatihi amin. Ni ñu ko waxee rek, ginnaaw bi ñu si amee ndigal, ñu jiital ay kaddu rek. Kaddu yi nag, kaddu yi nuyoo la rek ak dalo ak katagal ak mastawu coono ak ndokk li terale leen ko rek li wacci llaahi taala al karim. Di ko tàmbalee suñu kilifa gi nga xam ne mooy Sëriñ Maam Mor Mbàkke. Ñuy sant bu baax a baax, di am mbégte si teewaayam si jataay bi, di sant Yàlla bu baax a baax itam si jëf ji nga xamante bi moo ko fi tax a ñëw, di si sant Yàlla mi nga xamante bi jaarale na ko si ba mu ñëw fi. Di si teg itam kilifa gi nga xam ne moom la làngal itam, monsieur le maire Abdou Aziz Diom. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam bi nga xam ne moom la ko suñu Borom jox, ak ñi nga xamante ni ñoo bokkal personnel bi liggéey bi lépp ñëpp rek. Di sant Yàlla bu baax a baax, di gën a am mbégte itam ci bi nga xamee ne moom xam ne lépp lu ñu fiy def rek dañ ko koy dimbalee. Loolu dégg naa ko si ay waxam, loo xam ne faraatu naa ko si loolu. Kon ñoo ci gën a sant Yàlla bu baax a baax, di sant mbooloo mi ñëpp itam ni ñu ko waxee rek. Waaye di si jiital nag lépp nag li ñuy wax nii si kilifteef rek lañ ko def, muy Baye Muudu muy ak Baye Moussa Faye mi nga xamante ni moo nekk fee waaye jot a ñëw, nga xamante ni dëkk bi mën nañ ne moo fi mag, mook Baye Muudu mi ñooy ak Baye Sall Diouf Bakar ñooy suñuy waajur si dëkk bi. Ñi si des rek, ñi dalee si El Hadj Abdou Diagne mi ba si jëm suuf yi, ñooñu ñëpp suñuy kilifa lañ, suñuy mag lañ. Ñoo ngi li ñuy wax lépp itam si seen ndigal la ñu ko waxee. Moo tax kere bi nga xamante ni dañuy waxtaane mbir mi nga xamante bi di ko programme ne bi ñu amee ak déggoo, ñi nga xam ñoo seq liggéey bi ñëpp ne dañ koy taal si alxames ji, dama leen ne lépp lu ci daraja wala ab nooflaay moom dama leen koy delloo ñoom kilifa yi. Lu ci ab coono nag ma fas yéene koo toggoo. Loola itam bëgg naa muy dëgg si man. Loolu itam bëgg naa kenn ku ne xam na ko si man. Loolu itam laa fas yéene doxe. Lépp lu ci daraja wala ab nooflaay, dama leen koy delloo ñoom kilifa yi. Ndax li nga xamante ni Yàlla nattoo ma ko, nattoo na ma ko, ñuy wax naa ak chef du village dafay cër bi ñu am si man da koo jiitu, te boobaa ma ko dàqal te moo ma ko gënal, te c'est la gën a ëpp yaakaar nag sama diggante ak sama borom, muy kilifteef gi. Kon loolu ñoo ngi sant Yàlla ba ma waxal leen ne ñoom ñu nekkan, Yàlla dogal ñu nekkan fekk suñuy kilifa, ñoom ñu bàyyi mu ñoom ak jaay ñi nga xam ne ñoo fi desal, ñoo fi ay bàyyi rek, jox leen cër, jox leen, ñu joxan ko cër bañ ko war na jox, muy loo xam ne du luñ ma nett, lu ma dund ak ñoom la, ñu jox ko cër bañ ko war a jox. Ba Yàlla dogal suñu waajur jiitu, bàyyi ma fi ak ñoom, bàyyi ñu fi ak ñoom. Kon nag cër ba nga xam ne jox nañ ko suñu waajur, bu ma leen ko mënta joxe itam war na maa am yéene yoo xam ne dañu xam ne am naa yéene ja. Waaw, loola rek la. Moo tax li ma leen wax rek, loolu moo nekk si te mooy dëgg si man. Lépp lu si kaddu ga di xaw a dag jege daraja wala ak yëkkatiku, loolu lépp dama leen koy delloo insha Allahu taala, dama leen koy delloo, te loolu mooy dëgg si man. Lépp lu si coono nag moom fas insha Allah danaa ko fas yéene toggoo. Loolu itam laa bëgg, moom laa wax te moom laa gëm, te itam bëgg naa ku ma gis itam nga xam ne li ma wax mooy dëgg si man. Loolu moo waral rek lii lépp. Waaye ñoo ngi sant mbooloo mi ñëpp bu baax a baax, di sant ci jëf ji ak ñëpp ñi nga xamante Yàlla dogal na mu jaare si ñoom. Bu ñu koy wax itam si Moustapha kilifa gi, ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Dégg nañ si ab yëngoom ak jàppam lu njëkk monsieur le maire mi di toog toogaayam bi mu toog. Ndax man li ma wax rek dama koy wax. Monsieur le maire itam wax dëgg Yàlla ñu koy sant bi nga xamante bi mu toogee toogaay bi mu toog itam ba jamono sama tii lii yitteem xam naa ko te yëg naa ko te xam naa ne dëgg la si moom. Te wax naa ne bi nga xamante ni toog na, bi nga xamante ni bii toog na toogaay bii, bu Yàlla dogalan li yittee man mooy lépp lu muy def rek mu jiital suñu dëkk bi. Loolu moom xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaye nag xam nañ ne lépp bépp yitte rek boo xamante bi def na ko si ak dëkk bu mu doon rek, loolu yéen jooja Am na ko suñu dëkk bi. Loolu yëg nañ ko bu baax a baax a baax. Damaa wax ne liggéey yi nga xamante ni bi def na ko yëpp, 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 te nga xamante ni bi ñu yëg nañ ko te amuñu si sikk sàkk ne ab taxawaay la. Loola loolu lépp amuñu sikk sàkk ne xam ne suñ liggéey bi la sa jiital. Da di nag loo gis lu nekk dafa am jamono, am bis, amu àpp. Courant bi tey jii la Yàlla dogaloon ne tey jii lay tàkk. Kenn mënu ko woon a soppi programme bi. Tey la ko Yàlla dogal. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax bi ñu ko fekkee la wax. Di sant Yàlla bu baax a baax, di jégalu itam si kàddu yi nga xamante ñoo ngi ko yëkkati si kanam.
Muy suñu yaakaar, Yàlla na si Yàlla faj sa aajo. Ñu ñaan làmp yi ñuy taal tey ci dëkk bi mu di ak leer, ku fi jóge Yàlla na nga yóbbaale lor goote boo tàggooteeg moom. Ñu ngi koy ñaanal. Sëñ bi, nu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di siyaare sa kilifa gu baax ga, ku tedd ga. Nu ngi koy siyaare, di ko jox wàccuwaay yi ko suñu Borom jox si ndigalal niñ ko waxee waa dëkk bi bépp. Ñu sant bu baax a baax, sant jaraaf yi dëkk bi nga xam ne lii ñu fiy def lépp moom lañ koy defal, muy Abdou Aziz. Ñu ngi koy sant te di ko ñaanal taxawaayam, li mu yéene Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu eggali ko. Ay waxam dañ cee jàppoon bi mu gàññee, defe naa pay pay la fi jëkk a def ab discours seen jàng ya. Mu wax ne ñëpp Yàlla dogal na tey maa leen boot, bu ma kenn utalab noonu. Loolu ñu jàpp ko bu baax, te loolu xam na ne dëgg la ci moom, loolu lay doxee, loolu la ci la nekk. Kon ñu ngi lay sant, monsieur le maire, sa yéene ci réew mi Yàlla na ko Yàlla eggali la ko, nu ànd ko yow ak mboolem équipe bi nga àndal ñëpp. Xam naa leen, mën na maa jaar ci kenn ku ne ci turam, waaye dañ ñu tënk. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax. Cant kooku nu di ko wàccee ci sëñ Daouda Diop mi nga xam ne lii sa yéene ci réew mi moom da ci am pàcc bopp da koo dox ci dëkk bi, ànd ko sëñ Modou Yade mii di xaritam, ba ci sëñ bi lim ciy dox lu ëpp 3 at mu di ci dox, coono yu ne mu daj ko ci, lu ne mu daj ko ci. Ku ne xam na sun sëriñ si, ku ne xam na it lu jëm ci mbaarum courant laaye loolu ne lu ci da ko ciy daj te bëggut sax ñu wax ko. Waaye nag li ñu ko waxee léegi, ku def, Yàlla moo wax ne ku def lu baax ñu sant la, ku def lu baax nañ la sant. Kon ñooñ soxna yi wax nañ ne ñu ngi sant bu baax a baax, yëg nañ taxawaay bi mu am ak bëgg gi mu am. Di la waxal ne gox bépp Yàlla nañ xel yëpp dëpp ci mel ni nun sun doom ji muy Daouda, ndax li mu def yow la ko defal, li mu def fii yow la ko defal. Kon ñoom ñu wax ne ñu ngi koy sant te taxawaay bi yëg nañ ko, xam nañ jàpp gi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ak bëggam, Yàlla na ko Yàlla def ci barki Sëñ Tuubaa. Di ci seere leen rek, sëñ bi di la ko seereel ci Daouda moom, ni mu sonne ci lii, leneen lu ne sonne ak wóoluteem it ak bëgg lu baax moo tax dëkk bi li ñu dajale di ko tuddee Daaru Njaay ca kanam, biñ koy dajale xel yëpp dañoo maase ci moom la ñuy dénk alal jooju. Kon loolu ak kóolute la, loolu xamoo ko woon. Kon loolu nu di la ko dolli ci moom. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal, di ko ñaanal mbooleem xale yi dëkk bi, ndax yéene ji mu am la ñëpp am, waaye loolu la Yàlla dogal ci moom, moom la ko Yàlla jaarale. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Modou, jërëjëf, jërëjëf, gis nañ taxawaay bi, gis nañ lépp. Ñu ne sant nañ bu baax a baax. Kon kàddu yi comme dafa gàtt, ñu ngi sant si Maam Thierno, ñëpp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ku fi teew daal, Yàlla na Yàlla faj sa aajo ci barke Sëñ Tuubaa. Noo ngi jéggalu na kàddu yi ñu si yëkkati ci kanam suñu kilifa gi, waaye ndigal.
Kàddu yi ñuy yëkkati kanam kilifa yi, ku mel ni sëñ bi, ñu ngi jéggalu bu baax a baax kàddu yi ñuy yëkkati seen kanam. Da di ndaw moom bees ko yónnee, fu mu mën a jaar rek day dem. Ñoo ngi jéggalu, yéen ñëpp ñoo ngi leen di jéggalu. Di sant Yàlla buur bi, di sant Seydina Mohamed, di sant Serigne Touba sunu yaakaar, di sant sunuy waajur. Di yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yu cant la ak ngërëm, comme ni ko sëñ Baye Sall mee waxee, sëñ Moustapha Ndiaye comme ni mu ko waxee, chef du village. Ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér. Sëñ Abdou, ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg te fi wér. Sëñ Oustaz, yéen ñëpp ku lim da ngay juum. Abdou Aziz, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ah, man boog maa ngi lay sant bu baax. Yal na Yàlla wéral cër yi, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi. Ndax sëñ Baye Sall mee de dafa am lu mu wax léegi loo xam ne ni lii daanaka mën naa ne dafa luqi sama lanc, mooy bi mu waxee ne képp ku ma uutali noon yaa ma ko uutal, bëgguma noon. Loolu de newoon naa dinaa ko wax, waaye comme wax nga ko, alhamdulilah rabbil alamin. La ca dooleeku mooy moom waxoon na ne képp ku mu nekk ci commune bi ak foo mën a ne doon fa mu Abdou Aziz. Loolu it kon boobu côté it nañ ko xool bu baax a baax a baax.
Maanaam képp ku mu mën a doon ak loo mën a doon ak loo mën a def ci commune bii, nu ngi ko koy sante. Maa ngi lay sant di la gërëm. Alaaji Daawda, sant naa la bu baax a baax. Su ma ko waxee xam nga ko, su ma ko waxut xam nga ko, ndax sama rakk nga. Xam naa fi ma féete, xam naa fi, xam nga fi ma la féete. Waaye nag buñ wëlbati ko waat, dañuy jëlaat cant gi wiire ko ci Alaaji Abdou Aziz mii. Aziz, bu caaxaan jeexee nag ba dëgg des, sant nañ la, gërëm nañ la, ndax gémmiñ bu waxut dëgg waxi fenn. Lépp lu ñëw ci commune bii tey, su la neexut doo am. Soo ko ëndee, yaa ko ëndi, bu ko keneen ëndee, yaa ko ëndi. Kon sant nañ la cant goo xamee ni gi am na fu mu commencé waaye amut fu mu yem. Yal na Yàlla gën a wéral cër yi, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, yokku xel mi ci yow ak ci nun ak ci keneen ku ko bëgg bi jaay Rasulullah. Yal na ko Yàlla def. Sant nañ bu baax a baax a baax. Danoo mën wut ay wax, waaye nag suñ sañoon wax ba mu gën a kawe nii. Sant nañ bu baax a baax, sant mënta paas sant. Jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla dolli xéewal, yal na Yàlla dolli wér, yal na Yàlla dolli xéewal, yal na Yàlla dolli wér.
Di leen siyaar, di leen baalu àq, di jéglu itam ci kàddu yi ma yëkkati ci kanamu kilifa ku tedd gi. Sëñ bi, ñu ngi la koy jéglu bu baax, Mbàkke. Waaw, li ma ciy wax rek mooy yonent boo xamante ni sëñ bee ma ko joxoon ndigal ma yónnee ko waa dëkk bi, muy ngërëm loo xamante ni di fa jëf ci kilifa yi nga xamante ni lii am ni muy courant bi, kenn ku ci nekk dugal na ci sa loxo ba mu agsi fi mu agsi. Sëñ bi it yónnee ma ngërëm boo xamante ni dama ko war a jàllale mu àgg ci ñoom. Ginnaaw bi ma leen nuyoo nag, chef du village sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di jël nuyoo bi di ko teg ci waa Daaru Njaay ñëpp ak ñi fi teew. Di nuyu itam nuyoo boo xamante ni maa ngi koy jël ci Abdou Aziz Diom, mu tegal ma ko ci loxo commune bi ak personnel bi nekk ci commune bi yëpp ñu di ci liggéey. Di it di nuyu sëriñ bi, comme ni ma ko sëriñ bi waxee, ñu ngi nuyu Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ni moo fi toogaay toogaayu Sëriñ Touba. Sëñ Mamor mi ñu yónnee la ko nga jàllale ñu ci kilifa gu tedd ga, ndax fa nga jóge. To yaakaar naa it looy def it ci ndigalam nga koy def, looy def it ci ndigal sëñ Moustapha Lakaram nga koy def. Ñu di la nuyu it, di la jàllale, nga jàllale ñu nuyoo ci sëñ Moustapha Lakaram mi nga xamante ni ku jiin njaaka te lépp mooy njaak. Yàlla dogal it ñuy nuyu, mu wax ma ne naa jàllale nuyoo ci ministère bi nga xamante ni moo yoru wàllu courant bi, nga jàlleel ko, nga ñu jàllaleel ko ko noyoom ci moom. Di jàllale itam Pape Demba bi tey mi nga xamante ni mbir mi ba mu commencé ba léegi moo ko sosoon, Yàlla dogal àggaliwu ko, ñu wàcc ko, tooki mi nga xam moo ngi koy remplacer it. Sëñ bi jot li ma noyoo boo xamante dama koy noyoo mu jëm ci tooki mi nga xam mooy tey mooy directeur général. Di jot li it kàddu yu noyoo yoo xamante ni dafa nekk ci Jibi Jëng mi nga xamante ni lépp loo xeetoo ci àll bi moom moo ko yor. Sëñ bi it ne ma na nga ko nuyu, na nga ko sant, gërëm ko, ndax lii lépp moom la. Di nuyu itam équipe bi nga xamante ni moom la waa Senelec yónnee, nga xamante ni bi ñuy résonné keroog Njaay moo ñëwoon résonné ko, tey jii bi ñu koy taal itam madame Diop moo ñëw di ko taal, ànd ak équipe bi nga xamante ni ñoom ji li ñu yoroon liggéey bi. Di nuyu itam nuyoo boo xamante ni mbayka mi nga xamante ni mooy jiite liggéey bi nga xamante ni mooy ñaari dëkk yi ñu taal, moo ko jiite. Ñuy jël ay kàddu di ko nuyoo ak équipe am bi mu àndal yépp, mu diñu ko jàllale seen kilifa yi nga xamante ni projet bi ñoom ñoo ko yor. Waaw, bu loolu paasee nag, li ma ciy wax rek mooy cant bi yëpp dama koy delloo Daouda Diop mi nga xamante ni man su ma fi toogee ginnaaw Yàlla moo tax ma toog fi. Suñ ci doxee it mbaa ñu wax ci ginnaawam, ci kàddoom lañ ko dox, ci àndam lañ ko dox, mu it kenn ci man, di xarit ci man. Yàlla dogal itam maak moom bi affaire bi amee ba léegi ñu di ko dox diiru 3 at ñu di ko dox. Naam, xëy na courant su jógee kenn ku nekk mën naa wax waar bam béy ci courant ba ak fam ca tollu. Naam, maire ñu ngi koy nuyu bu baax, di it di rafetu taxawaayam, ndax it wax dëgg Yàlla kenn du wax ne liggéeyul ci commune bi, ndax jàpp naa ne mboole seen bi maire commencé am ci commune beeg léegi Moom mi toog nii tey, li mu fi def, maire bu ko fi defagul amagul. Dafa toll nag mbir moom, su fekkee Yàlla dafa dogal, lépp lu ci waay di def it, ci toolam nga nekk di ko béyal, di ko ca def. Courant bi itam, il faut ma leeral ci li nga xamante ni Daouda mi, maag moom ak sëriñ bi dañ cee dox. Ndax jàpp naa ne bi ñu njëkkee def demande bi keroog, yaakaar naa mbaa kii jaraaf male, yow Daouda mi ak Moustapha jaar nañ ci moom, fekk mu dem Jurbel. Bi mu ñëwee keroog, sama caabi oto yi rot na, moo leen ko signé, mu ñëw ci sëñ Moustapha mi ñu signé ko. Ba Yàlla dogalee loola ñu di ko dox ba mu am fu mu toll, sëñ bi dal di ne changé leen demande boobu, ngeen yóbbu ko Senelec. Demande boobu bi ñu koy tàppe, si Njaay, kii, si Njaay, kii, sëñ Assane Njaay Caxar moo ñu ko tàppel ci dossier bi. Yàlla dogal bu loolu amee, wax dëgg Yàlla ñu topp ko, topp ko fu ci nollu, maak Daawuda mi, ñu di ko dox, di ko wax. Bo Yàlla dogal nag courant Ngayoxem bi keroog bi mu wàccee bés boobu, to am kàddu yu monsieur le maire mi xawoon cee am tuuti jafe-jafe ak sëñ Mbay. Ba ma wooyee sëñ bi, sëñ bi la ma wax, dafa ma ne: "Modou Yade," ma ne ah, mu ne ma: "Man kenn du ma teg pression, waaye danga may bàyyi. Courant bi man maa la ne dinaa ko taal, te dinaa ko taal." Boobaak léegi it noppi wuñu ci. Yàlla dogal daaw bi ma ñibbisee Xelkom, bi ma ñëwee, moom sëñ bi moo ma ne ci làmmiñu boppam: "Modou Yade," ma ne ah, mu ne ma: "Man sama xol dafa sedd ci yow. Loo bëgg ma defal la." Ma ne ko: "Man de lépp loo may defal, ñu taalal ma courant Kër Ma Fatim bi moo ma gënal lu ma am ci sama àddina tey." Mu ne ma: "Kon dinaa ko taal." Yàlla dogal bi ngeen di résumé seen, bi ngeen di def seen jàng yi tey, keroog mu war a am ngan gu muy def Xool Xotoraan. Keroog bi mu ñëwee ci ngan gi, Daawuda mii dafa bàyyi gan yi, dal di ñëw fekk ma sama kër, jël ma ñu dem Xool Xotoraan. Ba ñu àggsee it, ñu nuyoog sëñ bi pare. Sëñ bi ne ma: "Modou Yade," mu ne ah, mu ne: "Àgg si ngeen?" Ma ne ko: "Waaw." Daawuda sax moo ma tardé, ndax moom laa doon xaar, tey dañoo ami jàng. Waaw, bi ñu waxtaanee ba pare, ma ne ko: "Sëñ bi Mbàkke, ñun nekk woon sa ginnaaw tey ak ëllëg, ñu ngi sa ginnaaw ci courant Daaru Njaay bi." Mu ne ma: "Modou Yade," ma ne ah, mu ne ma: "Courant Daaru Njaay bi, nee naa la dinaa takk. Waaye yow soo mën da ñëw Dakar, Daouda Diop mii na ñëw Dakar. Su ñëwee, directeur général Tooki dina ñëw sama kër. Su ñëwee, Daouda na fa ñëw." Yàlla dimbale ko it moom sëñ Moustapha Lakaram. Pape Dimba Bitèye taalubeem la bu jëblu ci moom. Tooki mii nga xamante ni moo nekkoon directeur cabinet it, taalubeem la boo xamante ni dafa jëblu ci moom. Te it wax dëgg Yàlla, képp ku la defal, nit du suul jëf, dangay wax liñ la defal. Daouda mi ba mu tegee tànkam foofu ci kër gi, sëñ bi de ko ne: "Ana demande bi nga xamante ni moom ngeen deflu woon courant bi?" Mu dal di ko ne: "Demande bi de am na photocopie yu mu bàyyi sama néeg Colobane." Mu ne ko: "Demal nga jëli ko." Ba mu ko jëlee, indil ko ko, sëñ bi moo jël demande bi teg ko ci loxoy Tooki. Tooki dal di xamal ko ne courant bi, li wér te wóor mooy balaa ñu àgg Tabaski dinañ ko liggéey, dinañ ko takk. Su Tabaski passé, lu ca teg ay fan dinañ ko taal. Yàlla dogal Daawuda def noonu. Ca suba sa, Daawuda mi, sëñ bi yónneewaat ma, ma yónneewaat Daawuda, mu daje fa ak Jibi Jeng. Yàlla dogal Jibi Jeng it ba mu ñëwee, Daawuda dellusi àgg siwaat, sëñ bi jaarat foofu ak Jibi Jeng. Jibi Jeng ne ko: "Loolu bàyyi ko sama loxo. Su neexee Yàlla, courant boobu ñun dinañ ko takk, dinañ ko taal." Kon su Yàlla dogalee loolu am, ñu dem boo bi nga xamante ni takk nañu courant bi, ba courant bi ñu defar lépp ba desul lu dul réceptionné. Man sëñ bee ma woo, mu ngi may woo ay boori takkusaan, ne ma: "Modou Yade," ma ne ah, mu ne ma: "Foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi Mboyeen." Mu ne ma: "Jibi Jeng a ngi nii toog, waaye damaa bëgg seen courant boobu su altine kii, maanaam su subaa, Ousmane Ndiaye mi nga xamante ni moom la waa Senelec yónnee dina ñëw. Su ñëwee na jaar ci yow jël la. Su ngeen demee, su ngeen réceptionné Njaakaan ba pare, ngeen del kër Ma Fatim réceptionné ko." Bi mu defee noonu, Daouda, ma ne Daouda, mu ne ah, ma ne ko: "Man de su ma sañoon da ngay ñëw Ndax nit ñi dañoo bari wax. Te itam su ma ñëwee nii ànd ak ki nga xam ne day réceptionné, du ñu naa Modou ngongu kat di ànd ak kiy réceptionné di jéem a dugg ci courant nangam, te fekk du ñu xam la ma ca dugal ak fa ma ca jaar. Jàpp naa ne Daouda mi lim ci ñàkk du ko wax nit. Yàlla dogal bi ma waxee nu Daouda ne ma Ibou dafa ñëw fii ci dëkk bi, te Ibou ñun ñaar ñëpp mënuñoo ñëw tëj magasin ba, waaye soo demee nga fekk ko fa. Keroog bi ñu ñëwee, maag Mbayka fii la ñu toog ba booy réceptionné ba pare, ñu taalaat suñu oto, moo commissaire bi nga xamante ni lépp su fekkee courant bu ñuy daggee mooy jóge Bambey ci Ngom, ànd ak moom. Bi Yàlla dogalee ñu def réceptionné ba pare, ñu jaaraat sama kër, wàcce ma fa. Keroog Yàlla dogal man maa toog, Asu mi moo ñëw ne courant Njaakaan bi de dañ koy taal ajuma. Ma ne ko gon de waa bu kër Maa Fatim bi, waaw, kii alxames lañ koy taal. Yàlla dogal it bi ma Daawda mi wooxee ne ma Maam Thierno dafa am benn fooy boo xamante ni dañ koo envoyé ci groupe Caxar bi, ne maanaam bii dëkk dañ koy taal alxames, bii dëkk ñu taal ko ajuma. Ma ne ko loola werul. Man du ma waxantu, du ma dugg it ci lu ma leerul, te lu may def it ci ndigal laa koy jële. Damay xaar ba sëñ bi woo ma. Yàlla dogal sëñ bi mu demee Dakar, mu woo ma ne ma Jibi Jim a ngi nii toog. Alxames ñaari dëkk yëpp lañ koy taale. Te damaa bëgg courant bii bu ci politiciens yi dugal seen loxo, jàpp ne ñoom la, lépp sëñ bee tax ñu def ko. Tax na mooy suñu kilifa. Te fu mu soxla ñu yóbbul ko courant, dinañ ko ko fa yóbbul. Moom Jibi Jeng moo ma wax loolu ci làmmiñu boppam, ne ma alxames nag dinañ ko taal si, ñaari dëkk yëpp la ñuy taal. Kon su loolu amee, loolu il faut ma leeral ko fii. Man nag
kenn ku nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafizahullahu taala wa raahu. Ko ñaanal suñu Borom guddal fanam, yokk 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 ak wéram. Ñaanal suñu Borom guddal fanam te yokk ak wéram, mu yàgg jiite taalibe yi, ñu yàgg topp ci ginnaawam, te naal yi mu am yëpp ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim, mu àggale ko na mu ko bëggee te ñu ànd kook moom. Ñu ngi teg ci nuyoo bi itam suñu kilifa di suñu waajur, muy Serigne Moustapha Abdoul Akram mi nga xam ne ci ndigalam lañ fi teewe. Balaa maa ñëw ci kàdduy sëriñ bi, damay nuyu kilifa yi ma fekk fii ci dëkk bi, tàmbalee ci sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy chef de village bi, waaye di kilifa njaboot gi. Te sëñ Modou Diouf mais nekk ci bopp ba, ndax mooy kilifaam. Ku xool ci jotaay bi, ku xooloon ci ñoom ñaar rek, doy na sëkk am njàngale ci yar bi ak ci pastéef bi. Kon bu ñëpp meloon ne ñoom, jotaay bi dana am niñ ko bëggee, te lépp ay jaar yoon. Waaye ni ko monsieur le maire waxee rek, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di rafetlu ay kàddoom. Ku yàgg jaxasoog aw nit, boo gisee monsieur le maire, da nga xam ne nit ku baax la, da nga xam ne nit ku yaru la, da nga xam ne it ku bëgg dëkk bii mu nekk la. Loolu waxuñu ko ngir teewaayam bi, waaye képp ku amub seetlu, amub jaxasoo, yàgg dox, yàgg gis aw nit, boo ko gisee da nga xam ne boo doon wër ci tund wi di Njaareem, bari na fi ñoo xam ne bu ñu sañoon am ko comme maire. Kon yéen ñi nga xam ne yéen itam am ngeen ko, na ngeen xam ne loolu seen chance la. Bu ngeen xamee ne seen chance la ba pare nag, la leen cay dimbale ngir ngeen mën koo jariñoo mooy ngeen jàppale ko, jàppale ko, Ànd ak moom, ndax njëriñ lépp du leen weesu. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci kàddu yi. Ñii jóg di wax ak yëpp xër ci yow rek ak am ci yow yéene. Waaye man li ma jàpp mooy kàddu yu fi jóg yëpp, kàddu yi kenn ku ne day wone sa morom ne maa la gën a bëgg dëkk bi rek, maa la gën a bëgg tund wi, maa la ci ëpp yéene. Waaye yéene yooyu yëpp nag bu dajee te Yàlla jiital Sëriñ Abdou Aziz mi, loolu day mel ne yéeneem day yóbbaale yéene yëpp. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal itam suñu Borom defal ko ndam ba li mu yéene ci tund wi, yéene ko ci région bi, waaye yéene ko ci Sénégal, suñu Borom dimbali ko ba mu àgg, ba mu amee ko na mu ko bëggee. Ndax moom dara dara jomb ko. Am na ku wax léegi ne li muy bëgg, maire moo ci war a gën a tuuti. Ma ne ko ah kay, ndax dara jomb ko. Mën naa fay Bassirou Diomaye Faye nekk, mën naa nekk, mën naa dem ba nekk fa, ci ab jàngam, ci ab yaram, waaye ci bëgg bëgg réewam. Kon loolu ñu ngi la koy ñaanal bu baax. Di la xamal ni tamit faaw nga yaatu yaatu ginnaaw, xam ne njiit moo mel noonu. Yàlla mi sàkk mbindeef yi sax, ñëpp ñëpp gëmuñu ko, te bu ko neexoon ñëpp gëm ko. Waaye nag xëy na daa am lu mu bëgg a wone rek. Yonent bi mu fi yónni woon itam, ñoo ko gën a jege di ay mbokkam, moom it am na ci ñoo xam ne bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan, yàgg naa ñaan ñu ngir ñu dugg ci lislaam, ngir yéene gum leen yéene lim nekk, te Yàlla dogalu ko. Sëñ Tuubaa bi nga xam ne amuñu lu moom it, te muy suñu yaakaar tey ëllëg, cër bi ko Yàlla defal am na ñoo xam ne neexu leen. Kon nag ñëpp bëgg la moom, kenn kenn mënu ko am ci àdduna. Waaye li am solo rek mooy la ngay jëf yow sa bopp, boo tëddee nga mën a nelaw. Loolu nag la la koy may mooy sa sincérité sa digganteeg sa borom, waaye nag sa sincérité sa digganteeg ñi nga jiite. Loola buñ la ci gërëmut it, Yàlla ma tax nga di ko def dana la ci fay te dana la ci yëkkati. Kon nag loolu moom na ci sa xel, xam sama xel dal bu baax, te xam ne it bu ñëpp àndoon ak yow it, loolu mën naa yeexal saw doxin, ndax da nga naan jërut may góorgóorlu. Waaye nag la lay soññi mooy ña ngay gis ñuy nuru ne sax xëy na ànduñoo ak yow, te fekk sax ànd nañoo ak yow, waaye dañoo bëgg saw doxin gën a rafet rek. Li nga ko waxee rek, am na bu la Yàlla tànnee ci ay junniy nit, jox la cër boo xam ne ñëpp ko bëgg, yow yaakaar naa war ngaa weesu fooy xoole sax na kii ànd na ak man wala kii àndut ak man wala kii bëgg na ma, kii bëgg na ma. Ndax li am solo mooy Yàlla mi nga xam ne mooy fal ak fool, yow fal na la, te moom dong moo ko mën a dindi. Kon nag ñoo ngi la ciy ndokkeel bu baax, di la ci ñaanal. Sëñ Moustapha Lakram dafa wax ne moom tund wi xamu fi lu mat ñetti nit wala weesu ko. Kon lu mu fi def ak jéego bu mu fi def, sàkku ci dërëm, sàkku ci dara. Moodu mi, sëñ Moustapha tey dama ko woo def ko main libre. Sëñ Moustapha ne ko xam naa ne da ngay ñaan, waaye man mënoo maa ñaanal, ndax man soxlu ma ñaan. Man li may def Yàlla tax ma di ko def ak Sëñ Tuubaa. Kon loolu wane na moom ñëwu fi ngir Moodu wala ngir Daawuda. Waaye nag xàcc boo gis am na jàppal diw. Sëñ bi wax na ko léegi, man lam yashkuri naasa lam yashkuri laaha. Ku santul Yàlla, santul nit ñi, doo sant Yàlla. Yonent bi dafa nettali ci xadis xudsi ne suñu Borom moo wax ne: abdi lam yashkur nii maa daama lam yashkur alladi ajraytu ni'mata ala yaday. Sama jaam bi, li fekk ki ma jaawale xéewale ba mu agsi ci moom santut kooka, man cant gi du mën a agsi ci man. Kon Daawuda mi bu amee ak jote ba mën a àgg sëñ Moustapha, te lépp jaar ci sëñ Moodu mi, loolu coobare suñu Borom rek la. Sëriñ Moustapha it jéego yam ca def ba Yàlla sottal ko, loolu lépp coobare suñu Borom la.
Comme ni ko maire waxe, bëri bëraa na ñoo xam ne doon nañ ci dox ci courant bi te amaana sax tey ji nekkuñu ci kaw suuf. Bëri na ci ñu ci doxit te Yàlla sotti ko ci seen loxo. Kon bu jaaree ci Daawuda dem ba sëñ Moustapha, ba jaar ci Dieng, ba jëm dem ci Tóobi, fekk mu njëkk a jaar ci maam de ma kii Pape Demba bi tey, te Yàlla dogal moom it jóge na fi tey ji te fekku ko. Kon loolu lépp li muy wone rek ne ak cant rek la. Jaam moom ab sababu rek la am ak ku tàmbale, waaye Yàlla rek mooy sottal. Li ci am solo rek mooy ñëw na te dootu fi jóg. Te yéen yéen a ko moom, yéen waa dëkk bi. Te ab courant taal gi moo ci gën a yomb, ndax luy wéy la, entretien bi nekk fi, yéen it seen diggante nekk fi. Te ñun ay gan lañ rek. Sëñ Tuubaa waxoon na: "Wa'lam bi anna dayfa muxbiru ahlihi bi mabitihi wa in lam yusal." Na nga xam ne gankat bu ñëwee sa kër, lu mu fa gis bu demee dana ko nettali ak donte laaj ñu ko. Kon comportement yi neen moytandiku nit ñëw fekk ko ci yéen yóbbaale ko. Yéenu nee na war ngeen mën a waxtaan ba juboo, rawatina nag ñi ci ëpp di ay taalibe Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa waxuma la ku ñu tudd di ko tudd, waaye ab taalibe fu mu mën a nekk, mission mooy boole, waaye warut a tàqale. Ñun jotaay buñ toog xame wuñ fa ka fa di murit ak ka fa di tijaan ak ka fa di kii. Sëñ Tuubaa ba muy ñaan irham jamial wara la wax, mbindeef yëpp la ñaan. Bët boobu nag moom ñun moom la ñuy xoole ñëpp, xam nañ ne li ñu yor alal Sëñ Tuubaa la, kon duñ ko fowe. Kon toogaay bii lañ, toogaay boobu lañ tooge fii. Yéene leen nag xéewal gii leen Yàlla xéewale lool sax. Kon gannaaw buñ ci sante sëñ Moustapha, ndax sëñ Moustapha it moom it dafa wax ne lépp lu muy def it sëñ Muntaxa rek la ciy liggéeyal, ndawam rek la ciy sàkku. Kon nag lii loolu la ca yéene, te bëgg yéen itam ngeen ñaanal ci sëñ Muntaxa it suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. Loolu la ma yóbbante woon. Waaye nag Abdou Aziz mi ak Daawuda mi ñoo bokk génération, te war nañoo mën a ànd it, kenn ku nekk sa kem kàttan ak mboolem ñi maase ak ñoom ci dëkk bi, ndax ëllëg si biir gox bi ci seeni loxo lay mujj. Kon nañ ko rafetal, kenn ku nekk la Yàlla dogal ci sa moroom nga nangu ko, topp ci ginnaaw, te xam ne kenn kenn mënut a yàqal kenn dara. Waaye nag bu ngeen bokkee lu ngeen mënut a séddoo, leen koy rafetal te Yàlla, loolu rek moo ci am solo. Kon ñoo ngi sant monsieur le maire bu baax a baax, di sant it Daawuda, di ko ñaanal aju jum am te dëkk bi dong tax koo jóg, te bu ñëwee njariñ li yéen ñëpp koy bokk, Yàlla na ko ci suñu borom dimbale ba mu man ko, ak keneen ku mel ne moom it am yéene ci tund wi, ndax loolu lépp monsieur le maire ngeen koy defal. Ndax lu mën a xewul, ndam lu ngeen mën a am it, bu dee jëm ci gox mu leen fexe fexe ba génne ci loxo monsieur le maire, ndax Yàlla moom la soob mu teg ko fi. Bi ma agsee, dama wax sëñ Moodu ne ko lu tax ñu jekki-jekki jaar kër Daawud te jaaruñu ci chef de village, foofu la ñu waroon a njëkkee, loolu laa ko wax. Nga ne ma Daawuda kat nee na waxtaan na ci sëñ Moussa, ba sëñ Moussa moo ko jox ndigal ne benn la rek, sëñ bi mën naa nekk foofu. Ma ne waaye nag teewut mënoon nañ faa jaar nuyu ko, ndax wa at wa bu yoo tamit ne abwaabihaa, loolu la Alxuraan wax. Te bu dee ci hiérarchie yi itam, monsieur le maire mii tey jii moo fi président de la République ci gox, ci tund wi. Kon yooyu yëpp Sëñ Tuubaa dañu koy jàngal protocole, ñu di ko topp na mu war a demee. Ndax lépp loo xam ne bu amee rafet rek, bu amutoon ñaaw, te loolu jërul wurut am. Kon nag nañuy sàmmante yu mel noonu, ndax ñun li ñuy neex rek mooy bu ñëwee ngeen jaar lañu fa ñu war a jaar, fa ñu war a jaar rek. Ñun loolu donc moo ci suñu kii, waaye amuñu lu ñuy xëcc jëm ci kee wala lu ñuy xëcc jëm ci. Ndigal la ñu fi indi, bu jeexee dañuy dellu, bu ñu fi dee dellu si waat Yàlla xam, moom nañoo dund ba dee te duñ fi jaar. Kon nag duñ bëgg lu neex kenn ba tax ñuy wax loo xam ne buñ demee it nañ xam ne lañ waroon wax, waxuñu ko. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax, di jégalu it waa Senelec. Wax dëgg Yàlla sonn nañ ci liggéey bi. Soo ba léegi ñu ngi fi. Te heure bi waroon nañoo fekk ñu jàll ci lii ba jóge ci lii ba dem ca leneen.
Waaye nag xam naa bàyyi xel gu ñu bàyyi xel monsieur le maire ak waa dëkk bi moo tax ñoom it ñu ànd ak yar rek may bëgg ñoo may ba ñu àggal. Kon nag ñoom it dañ leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal tam suñu borom yokk seeni garaat, barkam Sëñ Tuubaa. Yàlla bu li nekk suñ mujjub daje. Waaw, yàlla na fi suñu borom saxal jàmm, xol yëpp bëggante. Loolu la sëñ bi ñaan: waj'al qulubana ala tawadudi bila tanasuin wala taxaasudi. Sëñ Moussa wax na ko léegi bi muy ubbi: wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanafuri. Loolu nag xatta nasira muslimina xaasa. Loolu lépp bu amee nag ak bennoo, bennoo rek la am. Sëñ bi nag loolu la soxla ci ñun, mooy lépp lu waay yéene boppam na ko yéene moroom. Waaw, boo ko defee, bu kenn amut jàmm, yow moom da nga am jàmm. Boo yéene ñëpp jàmm, bu kenn amut jàmm it, yow da nga am jàmm, yow mi ko yéene ñëpp. Kon nañ sax ci loolu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.